Waaw, nara bro. Ñu fi bawoon moo fi ne ba léegi de. Dara changé waaye doo bàyyi sama saxaar bu ngay mbay.
Waaw, bu sonal rek si lii waay.
Xam nga kii. La dernière fois bi mu fiy teg sa tànk moo nekkoon jour bu këf yi doon wàcce met moom.
Si.
Et depuis lors, ça veut dire que doo fi tegaat sa tànk, bro. Donc j'imagine que li la fi andi, ça doit être une chose très importante.
Ah, xam nga rek frère, en fait temps yi situation gaale dafa tar. Depuis ba paa bi wàccee liggéey ba léegi ci misère rek la ñuy dund.
Looy wax ni baay?
Billaahi.
Non.
Teg si da ngay jàng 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 ba sonn, dara du dugg ak mère bi tamit xam nga.
Mais mère bi la noonu bàyyi.
Non bro, aju.
Waxal rek wax ji, mère bi day jaay nday boppam di cawatu.
Boy, boo waxaatee loolu ma jaar ndey fu bon.
Waaye da ngay duul tegi sa der nga naa ma jaar fu bon. Waaye da nga dof bro. Fii sama secteur la, lépp lu fiy daw ci suba ba jant soob xam naa ko. Saa yi dégg looy tegal ni situation gars yi nag ñëpp xam nañ ko. Dama bëgg nga ñëw ma dugal ci business bi, ngay laal ci money bi full doo di laal ci xale yi di dund di happiness. Loolu laa la bëggal.
Non, xam ngeen seen yëfu bandi yooyu man duma ci dugg. Même situation gaale bu taroon ba tar sax loolu duma ci dugg. Gis nga yow nag boo moytul ñu def mbir moom noonu lañ la nar a def.
Da ngay duul nga naa ma lañ def met moo la nar a def. Dis plutôt que tu aimes voir ta petite sœur souffrir et ta mère continuer à se prostituer. Waaye loo may waxool ak sa bëtu nday kaña yi, li ma la wax dëgg la. La vérité, elle fait mal, frère. Mais li ma la wax xam nga ne looloo tegu. Mais y a que toi qui peux changer la donne. En quoi faisant? En venant nous rejoindre, ñu naanal le secteur wala boog.
Loolu duma ko mos a def.
Salut Aïssatou.
Va te faire foutre.
Nique ta mère.
Ma. Ma. Waa ni bee soxna.
Bàyyi naa ko voyage muy fo.
Waaw, loolu la xew.
Du yaa ngi gis ki nga tasanteel ci bunt kër bi?
Waaw, am na ku ma tasee si buntu bi mooy fële ko la.
Kooku de mooy doomu boroom kër bi, dafa ñëwoon pour ñu fay ko 3 mois yuñ ko amee. Te nee na sax d'ici une semaine daf ñuy génn. Te xamoon ne liggéeyatuma liggéey boo xam ne mën naa ko fay. Te bu ñu génnee fan la ñuy dem?
Waaw. Nañ ko gérer dégg.
Kan moo koy gérer?
Naa ko gérer rek, naa ko fay dégg.
Fan ngay jëlee loo koy fay?
Dinaa ko fay rek dégg. Ah, dina sa kanam ni mel rek. Ah, jeex na. Yow.
Këf yi doon wàcce met te met te met te met. Ça veut dire que doo fi tegaat sa tànk.
Bati xaj bi.